Te it kii nga war a waxal waroo wax ak kii. Barki Dembo Njaay dégg naa ñu ne waaw, sëriñ bi sàngam, Macky Sall la war a waxal, waaye wërta wax ak Ousmane Sonko.
Ndax taajoon na Sonko yedd ko.
Waaw, ndax taajoon na Sonko yedd, kon wëratu la wax ak moom.
Ba pare moom ne murit la.
Waaw kay, ma ne waaw, kon kay léegi ndekam toll nañu fii xanaa. Waaye jërëtul ñu naan sama sëriñ ak man taalibe nangam la. Yow kay bu boobaa bàyyi fi sëriñ bi teg ko ne bu noppee nag nga soog a wax la nga bëgg a wax. Waaye boo ko def sa kilifa ba noppi, bëgg koo dicté nag fam lay jaar. Waaw, buñ demee ba ki nga xam ne silmaxa la, kayitee ci loxoom di ko wommat, fam koy jaare nangootu faa jaare, moom moo naan ko xaaral ma jiitu nga topp ci sama ginnaaw. Waaw, kon kay jërëtu ko.
Wallaay jërëtu ko.
Bu demee ba silmaxa di womman njaacaar, waaw, boobaa kay jërëtu ko, jërëtul kenn di topp kenn. Fi ñu toll jikko yi moo yàqu te politiciens yi ñoo ko yàq. Bi sëñ Muntaxa yeblee ci événement mars yi fii ci institut islamique bu ma juumul grande mosquée, ñu def sëñ Babacar Sy Mansour yeble. Xalif bu kilifa diine yëpp yeble. Ndeysaan, biñ toogee di def déclaration, moment biñ toog di wax, di calmer réew mi, nit ñaa ngi saaga sénégalais yi, naan les corrompus, ñii dañ leen a jënd, ñii seeni kilifa yebalu leen, ñii président leen yebal, nangam ak nangam. Mu ne waa ñii luñ bëgg?
Wallaay kenn xamu ko.
Est-ce que sëñ bi du leen teg ne lu ngeen bëgg, luñ bëgg mu ànd ci ak ñoom far bàyyi leen ak seen diggante ak seen borom?
Wallaay.
Parce que nag lii tubaab naan trop c'est trop. Mbir mi dafa ëpp.
Te liiraam ci ñag bi la jëm.
Liiraam ci ñag bi la jëm, ndax ku nanguwul diine doon sa kilifa, wallahi saytaane yi doon sa kilifa. Te saytaane benn objectif la am, muy jël ñëpp boole leen, taxañ leen, sànni ci réer, tàbbal leen sawara.
Yàq rek.
La usaynana lahum fil axirati wala uxwiyanahum ajmaina. Saytaane jooju nag fii mu toll, daanaka dominé na ndawi Sénégal. Kenn ci ñoom xamatul li mu bëgg.
ndawi Sénégal Ba tax na sax foofu la ñuy jaaree dugg ci la xewoon fële ca Mbàkke, diggante Mbàkke ak Touba. Ousmane Sonko waroon dem julli ji foofu, waroon fa amal tam ab meeting. Préfet bi interdire ko. Ah, wax aussi motif yi nga xamante ne moo tax mu interdire ko. Ñoom ñu ne d'accord ñu, daañu dem meeting, seen meeting par force. Biñ demee gis nga la fa xew, yow bi nga xamante ne doomu Touba nga, di doomu daara. Tey taxawaay bi nga xamante ne tey ñii way politique yi bokk ci kër Serigne Touba, est-ce que taxawaay bi ñu taxaw démb ca diggante Mbàkke ak Touba, taxawaay bu la ñu waroon am?
Déedéet. Dafa am ñaari mbir yoo xam ne d'accorduma ci. Te ñaari bu ci nekk Yàlla képp a tax ñu di ko wax. Bu njëkk bi, d'accorduma interdit meeting boo xam ne ab politicien moo koy def. D'accorduma ci. Waaye d'accorduma itam ñu ne interdit nañ sa meeting nga ne damay toj, damay yàq, damay taal. Loola it d'accorduma ci. Rawatina fañ ko defee. Man nag damaa tiit. Ma am lu am solo lu ma wax bala ma gën a xuus ci loolu. Dafa am lu fi xewoon ci mars 2020. Ma dégg gouvernement bi, président Macky Sall mu wax lu am solo ne li xewoon dootu fi xewati. Ah, ma ne ah, alhamdulilah. Parce que li xewoon moom musiba la. Lii moom luy taalum réew la. Yàq, toj, sànq alali jàmbur, taal boutique, taal station, taal ay infrastructure, dem bay attaquer gendarmerie ak police, foo xam ne ay armes ñoo fa nekk, nga attaqué ko di ko taal. Ma ne guerre civile yi démarré yëpp lu mel ni la démarré. La xewoon Rwanda, la xew Centrafrique, la xew Burundi, la xew Tanzanie, la xew feneen ak feneen. Fu mel nii la commencé ci nii ay attaqué ay police ak gendarmerie, jël ay armes di former ay forces yoo xam ne ñoo xëy xëy di rey nit ñi ci loo xam ne teguñu ko fenn. Ma ne ah, alhamdulilah, comme ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk suñu kaaraange réew mi, nee nañu dootu fi amaat. Sama xel dal. Waaye li xew Mbàkke démb nag daf maa gën a tiitloo. Mbàkke Tuubaa day lu mu gàtt gàtt am nay police, am nay gendarmerie, waaye am na escadron bu mag boo xam ne la fa nekk ci armée bi bëri na. Waa léegi malgré loolu lépp mu am, ñu ne toj nañ fab Sonatel, toj nañ fab station Total, ay nit ñoo xam ne dañoo dajale woon seen alal, taaba taaba dem bitim réew, dajale la ñu am ak la ñu amul lépp, dem ubbi seen boutique boo xam day jaay lépp Touba, ñu tudde ko seen sang, Ñu dem toj ko.
Seen champ.
Waa léegi loolu fu mu tegu?
Wallaay.
Man nag dafa am lu ma metti ci Ousmane Sonko ci boppam am personne. Ñi ko topp, man dama leen di poser question luñ ko toppee. Man dégguma ci discours am mu wax ndaw ñi ku bëgg a taxawal procès nii ngay def. Mësuma koo dégg. Mësuma dégg mu wax ndaw ne ko boo bëggee am xaalis nii ngay def.
Mësumaa wax, mësumaa dégg mu ne yéen ndaw ñi, ku ci bëgg a génn ci ndóol ñi ngay def. Mësuma koo dégg. Discours am yépp A à Z. Résistance.
Gatsa gatsa.
Gatsa gatsa. Defante. Xeex. Dañ maa bëgg a sànq. Rayante leen. Toj leen, nangam ak nangam. Te man dama naan Ousmane Sonko moom en personne, bu fekkoon dafa responsable, malgré ak lu ko mën di metti ci jëmmi boppam ci ak injustice bu mu mën a wax ne teg nañ ko ko. Waaw, xanaa du nangu nag ñuy yàq alali jàmbur joo xam ne moom bu dee li muy woote dëgg la ci moom. La muy woote mooy nee na moom day sellal. Gëmul sax tariixa. Wallaahi.
Gëmul tarixa.
Billahi la si la ilaha illa huwa. Maanaam.
Mais moom nee na murit la. Ba pare am na sëriñ boo xamante ne mu ngi représenté, moom mooy sëriñam.
Wallaahi, Loolu lépp manipulation la. Xam nga lu tax? Ñun doonuñu ni ñoo xam ne dañuy toog nii rek xëy na di wëndeelu. Dañuy am ay sources. Parce que métier bi ñu nekk, paramètre nañ ñu am ay sources.
Am na aussi beneen seetlu bu ci nit ñi def ci par rapport ak loolu. Am na ku ma gis benn post mu def ko ci Facebook bi, ne Ousmane Sonko bu fekkee dëgg dëgg taalibe murit la, est-ce que mës nañ ko gis mu dem ziar ci xabru sëriñ yi? Est-ce que mës nañ ko gis mu dem ziar ci xabru yi?
Xam nga loolu maa ngi gis démb. Mi ngi koy jéem a weddi. Démb maa ngi ko gis mu dugg barabu Sëñ Tuubaa. Démb maa ngi ko gis mu dem sol njaxasu Baay Faal. Démb maa ngi ko gis mu dem ca Baay Faal ya, waaye ko xam moom la muy dund moom, nga méngale ko ak li muy def nii. Boo xamee dara ree daf lay jàpp. Sëñ Abdou Lahad day dafa waxoon lu am solo, dane woon koo xam ne waxi démbam ak jëfi tayam boo ko méngalee muy benn, jàppal gor piire ngoo. Malheureusement méngoowul. Man damaa gëm ne Ousmane Sonko lii mu ñuy wan ak moom li mu dund ak li muy gëm, c'est diamétralement opposé. Saaga leen nag. Loolu moom ma barkeeloo ko ci kàddu yi Sëriñ Mahi Niass, saaga leen. Xam naa ne kàddu yi bu ngeen ko déggee ay saaga ngeen koy mottalee. Am ngeen ci ndigal. Comme ni ngeen ko bëggee rek, saaga leen. Waaye man li ma gëm, dafa am lu sama benn collègue, sama benn xarit ma Kumba Bey waxoon ci benn émission. Mu ne li ñu bëgg a wax moom, li ñu gëm, xalaa kulli xaal danañ ko wax. Li ñu gëm moom danañ ko wax. Yow dee saa koo xam ne jiite woom réew, mësoo doonu ministre, mësoo jiite benn bànqaas boo xam ne état ko teg ci sa loxo. Xam nañ fa nga jaar. Inspecteur impôt et domaine garo doo am d'état, parce que xëy na man naam dëgg-dëgg xamul ne état di doxee. Yow dee saa da nga jóg rek doon phénomène. Ndaw ñi jóg nekk ci sa ginnaaw. Ngay toj di taal di rajaxe. Yoroo police, yoroo gendarmerie, yoroo armée. Waaw, yow bis buñ jëlee armée, police, gendarmerie teg ci sa loxo, fu nit ñi jëm? Waaw, yow DJ If, ndax mës ngaa dégg Ousmane Sonko mu ne ndaw ñi bàyyi leen yàq bi? Ku am vidéo bi indil ma ko. Ousmane Sonko fu mu ne bu ngeen di manifester ci boo leen taal, boo leen toj, boo leen, parce que station Total bi ñuy taal, ndax ab tubaab ko moom?
Wallaay, loolu lañ wax.
Suñuy bàjjan, suñuy nijaay, suñuy maam, suñuy mag, suñuy frère, suñuy séere ko moom.
Ñoo ci investir.
Ay sénégalais ko moom. Auchan yi ñuy taal, ay Sénégal ko moom, ay sénégalais ñoo fay liggéey. Waaye yow léegi nga taalub Total, taalub Auchan, taal biti ko jàmbur, nga xëy sa baay toog amul lu mu joxe dépasse. Koo lor? Kan nga lor?
Mais ñi nga xamante ne ñoo bokk ci famille bi, nga xamante ne ay député lañ, ñu lim ci ku ci mel ni Serigne Cheikh Thioro bi nga xamante ne ci kër gi la bokk. Tey ñoom seen discours bi ñu def démb mooy tere nañ ñu, waaye li ñu bëgg a def dinañ ko def. Maanaam ñoom sax ñoo gën a forcer talibé yi pour ñu def seen manifestation.
Ma jotaat ci itam léegi leneen lu ma ñaawlu loo xam ne tey jii rek, muy kàddu yu ñaaw yoo xam ne ñoom sëriñ si ñi ne ñoom ay mbàkke mbàkke lañ, ñi ngi saagante, di xasante, ku nekk naan sa morom doo gor ak nangam. Ñàkkuk taalibe waralu ko. Lii la waroon a def, defu ko ci yoon wi waralu ko. Politique a ko waral. Andu leen ci politique ngeen di xasante. Tey nag c'est pas la première fois muy am. Te loolu bokk na ci lii gën a yàq jikko yi, mooy la leen boole woon dafa mel ne am na leen lu ñàkk fayda lu ñëw fas yéene leen a tàqale. Te nag man de jàpp naa ni lii xanaa kilifay diine yi danañ ci jóg. Xam nga Ousmane Sonko dafa am benn affaire signe bu garaaw boo xam ne da koo def, te ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Li may wax nii soxlawuma ci soppe de. Mer leen, xas leen, saaga leen. Dañoo defoon ay événement fii ci marché bi, ay nit faatu ci. Mu dem ci sëñ Muntaxa. Li ko sëñ Muntaxa wax, bu doon da ko wax privément, amul enregistrement, amul dara. Bu boobaa mën nañ ne waaw dëgg la ak du dëgg.
Manipulation.
Mais li sëñ Muntaxa doon wax, ci ay wolof la ko doon waxee, te band yaa ngi fi. Mu ne ko ñi ci dee ci seen ndodd yi la gàllu. Yéen ñi woote. Ousmane Sonko nag jógee fa ne damay wane kon maa tey ndekam moom ci boppam. Moom moo taxaw ak ne ñi dee ñun ñoo leen rey, ci suñu dodd la gàll. Damay dem ba ci ab dëkkam, ma def ko fa.
Baa xam nga ne manifestation yi amoon Mbàkke démb, bu leen ci police ak gendarmerie buñ doon toon ay professionnel, buñ leen fekk si woon ci seen rythme, ay bakkan dana rot.
Musiba mën na am. Parce que dañuy gis ne dañ leen doon baare ne leen du ngeen jàll, mais defuñu dara.
Defuñu dara. Ñoom daanaka ñaata police lañ fa gaañ? Ñaata gendarme lañu fa gaañ? Ña doon toj di taal place boobu, seen sang boobu ma lay wax. Bi may seetaan vidéo yi sànq, potu meew desu fa.
Wallaay.
Waa ñooñu dañ doon manifester ngir lu leen naqari wala ay sàcc lañ?
Déedéet. Pour meeting.
Moo tax gis nga lii, man gouvernement bi sama xel ñaaw na. Bu amee ci mars ñu ne dootu fi amaat, ñu lancement waat ko ca Mbàkke, toj ay place yi jàmbur, jël seen alal dem seen yoon. Police nekk fa, gendarmerie nekk fa, armée nekk fa, escadron nekk fa, défendre wuñ ko. Waaw, man damaa tiit mooy est-ce que
Est-ce que ñoom jàpp nañu ne lu war a mën a nekk la ci dëkk bu sell bu mel ni Touba Mbacké? Est-ce que jàpp nañ loolu ak xalif bi nga xamante ne ñëpp ko jox cër, te Ousmane Sonko waroon dem juste pour julli ji juma gisanteeg moom? Xëy na préparé wuñu loolu, dañ jàppoon ne lu naturel la.
Déedéet, man dama jàpp ne sax état ko xam dëgg-dëgg li tax ñu naan état, dara du leen bett. Parce que état daa déjà am na loo xam ne kenn amu ko, muy renseignements généraux. Fu ne fu ne nag, foo xalaat ak foo xalaatul, am nañ fa ku leen di informer li nar a xew. Mën nañoo doonu kuréel boo xam ne ànduñoo ak état, ci biir kuréel bi am na ci koo xam ne état lay informer. Kon man état, pour man li tax ñu naan état bu dee dëgg dara waru ko bett.
Dara waru ko bett, c'est prévenir.
État bu demee ba ay yu mel nii di ko bett, nañ tiit. Kon à tout moment nit mën na jóge ca àll ba. Pourtant suñu police ak suñu gendarmerie loolu am doole la. Mosoo dégg ko taal ay bombe biir Sénégal? Chaque jour nga dégg ñu ne jàpp nañu ab terroriste ci frontière yi, nangam ak nangam. Xereñ gi ñu àndal ba jàpp ko, te police Sénégal dégg naa bokk na ci police yi gën a xereñ ci Afrique ci wàllu l'enquête. Waa léegi nag yu mel noonu bu amee nag, yu mel nii di am, man xaw ma état da cee mënul dara wala da cee man dara ba pare toog di seetaan, wala seeni stratégie la. Nañu gindi askan wi, ndax ñun ñëpp suñu bakkan ñu ci xottu gerte.
Am na aussi ñuy wax ne am na aussi
Tey man Mamor Mbacke, bu ma toogee di wax tey, maa ngi xalaat suba ñu ray ma, maa ngi xalaat suba ñu taal sama oto, maa ngi xalaat suba ñu attaqué sama kër toj ko. Ana sécurité Sénégal? Ana gouvernement Sénégal? Ana force de sécurité et de défense yi? Ci lu ñu ne ñun ci lu ñu toog.
Am na aussi ñuy wax ne comme dafa dëgmal procès bu war a jëm ci diggante moom ak Adji Sarr, nee nañu buggul dem ci procès bi parce que déjà teel na annoncé loolu, waaye dafay jéem a créer leneen loo xam ne dafa bëgg ñu jàpp ko ci loolu. Est-ce que du état aussi loolu la ñu comprendre moo tax demuñoo ak moom ci jeu boobu?
Waaw, loolu xel mën na koo nangu. Parce que état nag, jàpp ma ne benn waay mooy jóg manipuler état nu mu ko neexee. Parce que état du Macky Sall. État du kenn. État du Ismaïla Madior Fall. État du Antoine Félix Diome. Ñooñu du état, union la. Mbooloo la. Force la. Ñu boole seen xam-xam la, boole seen doole. Sénégal ànd ci loolu mooy état. Pour man état xëy na du ñu mën a daanu ci ndëng sarax li nga wax loolu lu xel mën a nangu la. Parce que nag attention, tey jii bu fekkoon dañoo jàpp Ousmane Sonko ci yii, man d'accord ma ñu jàpp ko ci yii de. Ba tey samay kàddu kenn déggagul ma wax ko. Danañ ne kon mbirum Adji Sarr moom, te pourtant man li ma gëm mooy mbirum Adji Sarr dafa war a leer. Xam nga lu tax? Ousmane Sonko sénégalais la. Am kayit wuy firndeel na ab sénégalais la. Adji Sarr ab sénégalais la. Am kayit wuy firndeel na ab sénégalais la. Kon Ousmane Sonko ëpp la ak Adji Sarr. Da dégg naa ci manipulation bu bon nag, boo xam ne li ëpp ci Sonko ak ñi mu àndal, ni ñuy manipuler askan bi mooy, dégg naa fi ay audio yu ñu génne woon ci Adji Sarr. Mosuma cee wax, maa ngi ciy soog a wax tey. Waa ñu ne Adji Sarr day nee na diw ak diw seq nañu ak moom nangam. Ma ne pourtant Adji Sarr moomu moo ne woon diw mi moo ma violé de.
Ñu
Léegi ñu ne du dëgg. Adji Sarr mooma même moom moo xëyaat ni diw def na ma nangam, ñu ne wax na dëgg.
Ba Ahmed Khalifa Niass ci wax.
Waaw, ba Ahmed Khalifa Niass ci wax. Ma ne waa Sénégal yi lu ne ci seen bopp yi. Ousmane Sonko procès bi, xam nga lu war a tax mu am? Ay bakkan da cee root. Nit koo xam ne dafa am àq comme ñëpp, ne dañ koo tooñ. Ñaata ñoo tëdd ci kaso Rebeuss bii, 100 mètres, Cap Manuel, Camp Pénal, feneen ak feneen, te violé leen fa tëdd. Ñooñu Ousmane Sonko da leen a gën? Wala ndayam wala baayam dafa gën seeni nday ak seeni baay? Déedéet. Fañ jaar ñoom bañ àtte xam la cay dëgg la ci dul dëgg, moom it foofa la war a jaar. Kon mbir mi ay tappale mi ngi ci, manipulation mi ngi ci. Waaye maa ngi ñaan état, lépp lum ciy def na ko def te Yàlla tax. Nañu assurer itam sécurité sénégalais yi. Loolu devoiru état la. Du ma ne sax buñ ko defee baax na, seen devoir la. Daf leen a war. C'est obligatoire, ñun ñoo leen jox Pouvoir boobu ne leen aar leen. Suñu sécurité ci seen loxo la ñu ko teg. Jël suñu alal jox leen. Jël suñu force jox leen. Tey bu Macky Sall wala ministère de l'Intérieur doon jaar ci tali bii, yow DJ Yves, da ngay taxaw, da ngay wàcc. Man damay wàcc, keneen ak keneen day wàcc. Pouvoir boobu nag du état ko am, ñun ñoo ko jox état. Kon état dañoo am devoiru aar ñu, jox ñu sécurité. Lii nag man damaa jàpp ne fa mu jëm baaxul. Te nag Sénégal mbirum kilifa mi ngi fiy bëgg a génn de. Te jàmm ju ñu am ba Sénégal de Sénégal ba tey, suñu kilifa diine yi ñoo tax ñu am ko.
Dëgg la.
Réew yi amul kilifa, gis nga ya fay xew. Amuñu ko ñuy déglu, amuñu ko leen di recadrer, amuñu ko leen di teg ci yoon. Gis nga musiba ya fay xew. Sénégal gi am kilifa, musiba musu fee xew.
Macha Allah.
Guerre civile ak yooyu yëpp xamuñu ko. Ay affaire askan, Sénégal ñaata xeet a fi nekk?
Wallaay xamuñu ko.
Ah, kenn xamul nu mu toll. Mësuñoo am problème seen diggante. Ñoom ñëpp benn lañ, ay kal sax lañ moo am seen diggante. Kenn ku nekk da ngaa nawloo sa morom. Léegi nag daanaka loolu mi ngi fiy bëgg a jeex. Te discours Ousmane Sonko encore boo ko dégloo, dina fi indi guerre boo xam ne ci wàllu askan. Dégg naa fii ci sama nopp mu ne, moo ko wax de, manifestation bu amee Mbacké wala Saint-Louis, Ndar, nee na ay grenade lañ leen di dóor, waaye bu amee Casamance, ay bal direct lañ leen di dóor. Ma ne waa lii boddi konte ci wàllu xeet da koo mën a weesu. Li xewoon université ji, lan moo ko waral? Ay xeet jóg di xeex te mi ngi fiy soogaam. Moo tax daal pour man Ousmane Sonko na dellusiwaat, xam ni nit la, te xam ne yii yëpp la ko sëñ Muntaxa wax mooy dëgg. Ci am ndoddam, responsabilité bi ci am ndoddam lay gàllu. Te wallaahi dereti bopp DJ Yves du mooy loosu borom.
Du mooy loosu borom.